Nahjul Xawim daa waxoon ni fu ñu koy defee te muy lu tegu ci aw yoon, bu julli jotee, bu amee ku ñëw ni julli jot na, nañ dem julli ji, waaye kookee buñ ko jiital ndax matul imaam. Waxtaani Serigne Touba mooy dolli ak bëgg, te bëgg Serigne Touba ci la nit di amee lépp lu mu bëgg. Kon ñëpp ñu teewlu. Ma yëgal mbokk taalibe yi ni leen fédération biir ñëw mi ngi war a doon incha Allah 26 juin, war a amee ERSA ca daayira bi nga xam ne mooy jës bu murid, na ko ñëpp waajal. Ñuy soññ mbokk taalibe yi ci basan yi ñuy lal di ci liggéey Borom Touba. Daara yi ko joxeegul, soññe bi yàgg na, nañ ci farlu bala ñoo demaat fédération ñu indi ko. Waaye tey nag soxna benn ngay jëwriñu daayira Maam Jaara indi na ak basangam, Serigne Mor Sylla jox.
Alhamdu huwa madhun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alxaqiqati xayrullahi rabbil alamin, huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa mufli ahwalihim xaalan wa maalan fadlan minhu la wujuban alayhi. Arrahmani rahmatuhu ama li ibadi almuminina walkafirina fi dunya, rahimi rahmatuhu xaasa li ibadi almuminina fi l axar. Maliki yawmi ddin, anta maliku li yawmi allazi la yanfau fihi ila ddin ay yawmul axar. Iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay natlubu minka al-awna. Ihdina sirata almustaqim ay wafiqna maa sirati almustaqim tariqatu ilmi wal huda la tariqa aljahli wal hawa. Sirata allazina an'amta alayhim ay wafiqna maaha bi kamali al iman kamali al anbiyaai wal awliyaai gayri almaghdubi alayhim kal yahudi wan nasara wala daalina xuma addalahum la an tariqi hidaya ila tariqi dalala. Amin ya rahman ya rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin rasulillah sayyidi ahli dunya wa ahli al-akhir wa ala alihi wa ashaabihi wa asna qadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne bi qudratihi wa iradatihi lépp lu am ci la amee, noo ngi koy sant bu baax ci jotaay bii ñu jotaayu ak yéen, di leen ci ndokkeel te di ki sant sunu borom tabaaraka wa taala, di jaajëfal Xaadimu Rasuul mi nga xam ne lépp lu mu defal it ci barkeem rekk lañ ko amee. Noo ngi jaajëfal maam Cheikh Rafal Babul Muridina mi nga xam ne moom itam Yàllaa ko tànnoon ngir ni mu tànne Serigne Touba ngir mu liggéeyal Moustapha xayru xarxulaahi, ngir mu liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Di siyaare bu baax sëtam bee ñu jàkkaar lool di Sëñ Abdou Sakkour, di nuyu ayima yi nekk ci gox bi yépp ak saadaat yi nekk ci biir gox bi yépp, asaatiis yi fi ne yépp, ñoo ngi nuyu ñépp, di nuyu mbokki taalibe yi. Sëñ Alioune di sant bu baax nag Serigne Touba ci kàddu gi ngeen nu jagleel tey ci jotaay bii di Xidmatu Xaadim, ngir ñu waxtaane ki nga xam ne dafa wax ne at-tahaddusu an xayaati min afdali anwaahi tathiiril muridi. Xaadimu Rasuul nee na waxtaane sama dund gii liy setal xolub taalibe bari na, waaye bokk na ci li gën ci liy laabal xolub taalibe. Te yéen ñépp da ngeen xam ne Allahu xudduusun wa maa indahu taahirun. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ko sell la te la fa moom lépp dafa laab, te képp ku ca bëgg na nga setal sa xol boobu. Ko digle loolu moo ne bokk na ci li gën ci li setal xolub taalibe bii di ndabal muy waxtaane ma man Xaadimu Rasuul. Kon sant nañ Sëriñ Tuubaa ci kàddu gi, te moo wax moom Xaadimu Rasuul ne damaa wax sunu borom ne ko bëgg nañ ma ñoom sa ñoñ ñii nga ma boolee, ci bëgg gi ma bëgg doyloo nan ma, yëg nañ Yàlla ci man ak yonent bi ak Alxuraan ak lépp, ba doyloo nan ma ba boolewul ma ak dara. Ma bëgg nag yow noonu ñu sàgganee la te nga bind ngir ñu jaamu la, ma bëgg nga wax ma loo gën a bëgg ma sant leen ko, ndax lu ma leen sant ñoom duñ ci jóg, ma bëgg nga wax ma ko. Sëriñ Tuubaa nee na Yàllaa ko ne xanaa ñu di la waxtaanee ma gën a lu ma defal.
Kon loolu dafa mat a dégg te mat a fonk. Waaw, dafa mat a dégg te mat a fonk. Kon Yàlla mi nu booleeg moom nee na li ko gënal ci nun mooy ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa. Gaynde Fatma daf ne addis addis allazi in intasartu bihi yaisuka llaahu wa huwa alxunmu wa tahab wa nahab. Cheikh Ahmadou Mbakki yu Gaynde Fatma sëtam ba nee na nañ koy waxtaane, ndax nee na bu ñu ko dee waxtaane, ki nga xamante ni waxtaane ko, saa yu ngeen koy def, Yàllaa ngi wàcce ay xéewalam ci seen kaw, ak i taw ay niiri barkeem ci seen kaw, ak i yërmandeem ak njariñam, ba feeg noppiwu leen du sëwét xéewal googu wàcc ci seen kaw. Cheikh Ahmadou Mbacké, Cheikh Ahmadou Mbacké yoo ko bind. Nee na moo tax waxtaane Sëriñ Tuubaa moo dem koom, waxtaane Sëriñ Tuubaa mooy xéewal, waxtaane Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Mbacké yu Gaynde Fatma nee na mooy ngir ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Ku lépp lu mu koy waxtaane rek, te Sëñ Alioune, ku la gën a bëgg mbir, Rasulullaay nee na moo la ëpp lu mu koy tudd. Cheikh Rasulullaay salaa salaam nee na ku la gën a bëgg mbir mu mën a doon, moo la ëpp lu mu koy tudd, ak aksaru min zikri yi. Kon sëriñ bi bëgg nu ku dul moom. Kon ku la ëpp lu mu koy tudd rek, màndargaal ne moo la ko gën a bëgg. Te bëgg dafa am, waaye ay preuve d'amour moo am. Kenn mënta wone ak bëgg loolu ci preuve yooyu. Xayru xalqulaay mi Yàlla yónni ci nun ne ku la gën a bëgg mbir, aksaru min zikrihi, moo la ëpp lu mu koy tudd. Ku la gën a ëpp, ku la gën a bëgg mbir, boo demoon ci ñi bëgg làmb mbaa football, seen jotaay ya, seen grand place ya, foofu sóor jare ak la mu jar xam nañ ko. Te lu fa waay wax te du loola duñ la wuyu, mbaa buñ looxee nag minute duñ ko ca wax, dellu ca la newoon. Kon dañ leen di sant rek ci kàddu gii ngeen ñu jox ngeen liggéeyal ci sëriñ bi. Ñu am tawféex yi nag, man ni ko sëñ waxee, présenté sama bopp ci ne sëriñ bee ma koy def loo man. Man Sëriñ Tuubaa ma feeñu France, def ci man nuurul mahad diraaya, boole ma ak Sëriñ Saaliwu, ne ma lii ma def ci yow dama la kiy liggéeyloo. Maa jóge France fekk Baye Ibrahima Mbodj silmaxa la, ma nga dëkkoon kër Cheikh Ibra. Ñu dëkk kër Cheikh gépp xam na ko. Ba mu juddoo silmaxa, baayam Sëriñ Mbodj ak njàppali Kumba Dàgga ma ko jur di ay buuru Saalum, muy gumba, am 4 at ak i weer. Baayam taxaw xëy aalu ne ci sama doom ji ñuy wommat ci dëkk bi daal mu di seen maxa, tamay buuru dëkk bépp, dinaa ko xëy rey mbaa ma rey sama bopp, waaye lii daal mënatuma koo àttan man. Bàjjenam bu ñuy wax Biige Mbodj, moom la tuddee Biige mais ci këram, moom Baye Ibrahima Mbodj, mbokkam yépp moom la ko tuddee doom. Moom lañ mayoon ci sëñ Njaga Jóob Baay Faal mi daan waxtaan ci sëriñ bi, ba am ci soxna Maam Sey, ba mayoon ko fi Seex Ndigal itam. Njaga Jóob Baay Faal mi daan waxtaan, mu ne ko yóotu ko Sëriñ Tuubaa mi nga daan waxtaane buur, su ko defee su mënta nguuroot mën a jàng, fekk da ko bëggoon nag taq ko moom bàjjenam boobu. Baye Ibrahima Mbodj ma may nettali lii. Nee na mu ne ko layaa ndigal ci séeréer, wax nga dëgg. Woo ko ñuy wax Waly Njéeme Njaay, jox ko 1000 ngor ak fas su ngóom lu ko dem yëtti ko Sëriñ Tuubaa Njaareem, ka daan njëloo aras di jiite fajar waa Njaareem. Mu wommat ko ak fas wa ak junni ba, dikk jébbal ko Sëriñ Tuubaa xaalisam ba ak fasam wa ak doomam ja, moom Sëriñ Mbodj ak njàppali Kumba Dàgga ma ko jur di buur Saalum. Sëriñ Tuubaa teg ko ci pooj bi, jël loxoom teg ci bopp bi, ne nu ko bàyyam tudde woon? Mu ne ko Sengaan Farma buur Gànjaay la ko tudde. Mu ne bu ngeen demee nee bàyyi man Ibrahima laa ko tudde. Sëriñ Tuubaa ne ndaw li boo demee ne bàyyam man Ibrahima laa ko tudde. Ndaw li jóg bay jóg, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko ma yóbbante la ci moom. Boo demee nee Sëriñ Mbodj ak njàppali Kumba Dàgga ma ko jur, seen askan fa mu tàmbalee ba fa mu yem, Yàlla jéggal na leen seeni tooñ ngir dara ji jëmm ji ñu ma jox. Waaw, ku nu xeebe noonu ba war koo rey. Xam ngeen ko, fii ci dëkk bii la newoon, mag ñi xam nañ ko. Daawul làmbatu, daawul yor wet, daaw ànd ak koy wommat, te day jàdd fu mu war a jàdd. Buy dugal caabeem day njëkk dugal, ñëpp xam ne am na fu muy gise, te kenn xamul fu muy gise. Ba ko Sëriñ Tuubaa defal gis nga mu di fa gisee ba dëkk bépp di ko wax. Moom Baye Ibrahima Mbodj moomee, dëkk bépp di ko wax. Am na koo xam ne daa génn gaaru Cees jëm kër, Policier la, mu topp ko ndax dégg ne du gis waaye du làmb. Mu topp ci ginnaawam, gars bi di waaxu ba dugg ci buntu këram, ba wax bunt bi, jël caabi ji roof, mu teg ko loxo ne ko: "Sëñ bi, xam nga fu ma la toppee?" Mu ne ko: "Waaw waaw, ba may génn gaalu Cees ga ma topp." Jëmm joojee, maami jëmm ju baax ju tedd jee la ko Sëñ Tuubaa joxoon, muy Cheikh Moustapha Fall, ne ko: "Demal yóbbu ko, te boo demee lu ma ta def ci moom na nga ko def ci moom." Gumba googee Cheikh Modou Moustapha Fall, Serigne Touba, maam Cheikh Anta borom Gaawaan la ko joxoon.
Ki nga xam ne moom lañ fi fekk si sànq, comme ni ma leen ko waxee rek, sëñ Maam Góor Thiam Baye Fall, kenn du ko présenté fii ci diwaanu Thiès ci taxawaayam, waaye ci pas-pasam bu wér. Tey jii mu dajale mbooleem daayira fédération Xidmatul Xaddim, ni ko jëwriñ sëñ Abdou Gueye waxee, ay daayira yu bari tënk ko. Ñu fekk si sëñ Maam Góor. Sëñ Maam, ñu ngi lay ndokkalee ci bis bi te di la ziar.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim Souare, ñoo lay ziar bu baax. Ñuy sant sëriñ bi, di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ak jëwriñ bi Sëñ Amdi Fall Modou Mbenn ak njabootu sëriñ bi ak taalibe yi. Di sant suñu télé bi nga xam ne moo fi teew di RTT, maanaam di télé boo xam ni ci diine ji ak yoon wi taxawaayam rafet na lool. Ñuy ñaan sama borom jëme ko kanam. Li wane na ko, lii bi ngeen ko yëgee rek, jàppandal gi yéeme te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, loolu xam nañ ko bu baax a baax. Waaye tey dañu am mbégte nag ngir Sëñ Tuubaa li mu bëggoon ci ñun, loolu moom ngay moom moo am fii. Ndax dafa ñaanal borom yaa rabbi ijal murid ya maan fi esnikal asina wa samlaj ma. Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon, dafa ñaanoon Yàlla ni ko na nga defal sama murid yi ñu doon benn. Loolu moo indi fédération Xidmatul Xadim, murid yi nosu boole seen bopp dem ci Serigne Saliou Touré, mu bindal ñu lettre, ñu ànd dem ci Cheikh Amadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, mu tudde ñu Xidmatul Xadim. Yaakaar naa muy mbooloo moo xam ne nosu na lool nag, wax dëgg Yàlla, Serigne Khadim, waaw.
Macha Allah, sëñ Maam Góor, kàddu yi am na solo. Tey RTT TV dafa ñëwoon ziar ak ziar la, saafante ak yow, ànd ak yow ci bis bi. Macha Allah, am nañu mbégte lool bi ñu ñëwee, fekk nañ fi mbokki taalibe yëpp. Bu ko defee rek dañ lay bàyyi nga def kàddu gu
Xanaa liñ ci kàddu gu mujj mooy nag maa ngi sant daayira bi di Xidmatul Xadim, aussi que koñ bi, parce que koñ bi di ma dëkk nii, mën naa ne la Serigne Khadim kenn desul, te puis kenn seen poche yi fekke wuñ ko, seen i coono ak seen lépp feeñ na ci bis bi ak seen yéene. Li nga xam ne nag kenn mënu ko daj, kenn mënu ko jëf, mu yéene koo xam ne jëf na ba jëfam jeex, kattanam jeex, mu boole ci yéeneem. Te sëñ bi waxoon ni yéene moo ëpp pay jëf, te gis nañ seen yéene ci bis bi, kenn desul ci njabootu kër gi nag ak njabootu dëkkandoo gi ñëpp daal. Boo limee da ngay xaw a kii, waaye génn nañ, joxe nañ seen alal, feeñal nañ ci yéene daal. RTTV ña ngi koy ñaanal ca kanam. Barke Seex Xaadim.
Jërëjëf maam, ca kaw ca kanam. Ñu sant bu baax maam Góor Thiam. Bu ko defee ñoo fi teewoon équipe RTT ànd ak Doudou ci caméra bi. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen, jox leen rendez-vous ci beneen daje, incha Allah. Jërëjëf.